Macha Allah, Abdou Aziz, balaa ñuy tëj rek dañuy daal di ñëw tuuti sëñ bi nga may ñu ci Abdou Khadre Jeylaani, kii lim bi mu jëloon ci basmala. Mbokk yi dañ koy ñaan comme ça ñu tëjee waale ko.
Barakallah. Dina mën a nekk. Defe naa ne mardi bële passé maa ngi am benn kilifa, mi ngi Londres. Yàlla na ko Yàlla dimbali.
Amiin yaa rabbi.
Ak ñu bari sax. Xam nga Abdou Aziz, li gën a métti ci kaw suuf mooy di am ba yàgg amatoo dara. Di man ba noppi mënatoo. Moyen. Te booy seet monde bi fi mu ne, ñëpp seen chiffre d'affaires li ci ëpp dafa daan.
Fayit.
Waaw. Waxuma la yàqule bi, waaye li la mujj topp yow ci bor moo ëpp sax yow bi nga daan am sa yëfi bopp li nga doon am. Amatoo, sa yëf daanu na, nga far yenu bor yoo xam ne moo ëpp li nga yore woon, fitna topp la. Gis nga ñi may laaj, may def ak ñoom ci yenn travail yi wàllu ñaan, majeure partie bi tey 100 personnes yoo ci gis 80 boo leen diagnostiqué ci biir da nga fekk topp seen bakkan leen ko teg. Xam nga soxna sa suñ borom bu ne merum Yàlla ñeent a koy waral.
Sànje.
Waaw, sànje suñ borom muy xeetu mooy day yàq alal, mooy bi ci jëkk. Day waral merum suñu borom ci yow, muy ñaar. Waaye Abdou Aziz day ñaawal kanam. Loo xees xees mbaa nga toile toile da ngay lëndëm. Waaye day dindi bayre nit ba doon saf kenn dara. Moo tax nga gis benn star wala benn chef religieux wala benn champion ci dara, benn année mu mel ni dafa occupé monde bi. Ñëpp moom la ñuy tudd. Le deuxième année mu mel ni waa ji nekkatul ci àdduna bi. Kenn dootu wax waxaale ko, kenn tudd tuddaale, bu rombee sax kenn du xam ne mi ngi fi. Mais qu'est-ce qu'il y a, Abdou Aziz? Yàlla du defee noonu. Abdou Aziz créé sa entreprise, Yàlla def ci barke, ngay employé ay gaay, ñëpp di sant, nu xëy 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 nattu dal la, entreprise ba daanu, employé dem, bor topp la, nga xëy xëy mujj ci kaso bi. Am sa bitik magasin yi di jaay lu ne, lu waay soxla bon rek ngay bind ay ticket, booy commandé day yomb, bu ñu commandé yow day yomb. Abdou nga xëy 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 ñu romb la ci marché ambulant bi, kenn xamut lu muy nuroon. Abdou Aziz yor say jeeg ci kër gi, boo wàccee nijaay jeeg, ñoom papa jeeg, soxlaa yi ci wet gi, nu ne lañ lay tudde, nga dem ba xëy soxna yépp dem bala fa, kenn desatu fa, day dal benn waay. Mais qu'est-ce qu'il y a? War nañ leen laaj ñoom leen dal lu mu doon. Soxna soo xam ne sëñ bi ñëpp ko fan, ko sañoon muy sa soxna, am bayre jëpp ja topp ko, mu xëy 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 kenn seetatu ko. Da ngay jekk ba yàgg mu naa la sëñ bi ñaanal man damaa def damaa tooñ wàll yi, man kenn seetatu ma. Te jigéen la, jekkoon na, bëggoon nañ ko, waaye kenn nëbbatu ko. Day jékki-jékki kay moom mooy seet téléphone am ba xam kenn woo na ma kenn woowu ma. Yenn saa yi mun Abdou Aziz gëj naa la dégg, Aziz coupé ko. Ñii nit ñi soofee buñ la soxlaa daal, mais nañ seet ba xam lu tax. Man lan mooy yàq yooyu la toppoon. Moom la borom bi tabaaraka taala wax ni loo ci mën a doon ci yi nga def ko booy mooy Yàlla suñu borom da ko yàq. Ku bëgg am doo daanu na nga jub, doo daanu. Ku bëgg ñi la topp duñ la baax na nga jub. En tant que yaa ngi collaborer ak sa borom, suñ borom defal sa collaboration diggante ak nit ñi. Waaye waxtu wala Yàlla jéppee day wax malaaka yi ni jéppi leen ko, duñ tee mu ni ñaan leen ko Yàlla, wax ko nitu Yàlla yu ñaan la Yàlla, da ngay xëy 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 yëf di daanu par benn rek. Moo tax boo xool dëkk bi tey ni nga koy seet, demal ci marché central, ñi nga fi xamoon ñu nekk borom alal yu mag yi, koo ci fekk daanu na. Lan moo leen di daaneel? Jékki-jékki jéppi lépp dox, nga yor benn cantine cosmétique, du noonu la tudd?
Cosmétique.
Yaay commandé fone di joxe nit ñi en gros, dem ba yàgg mbiru ndogatu nga dëkk en détail, Te la waññi ko. Ndox ba yàgg kenn jënd seetu. Mujj yow ña nga daan jox ñuy jaayaat sax ñoo lay jox yow. Parce que da am na benn moment rek kala soxna ay sa song la. Ku ñëw jël li mu war a diwoo ci weer yi muy 12 000 francs, mun la dinaa la fay si wala nga jël si ko. Gis nga ko nga di ko topp ba foofu te kat ñoom faru ñoo kenn de, ñoom sama bàjjen ñoom ñi. Barke sëñ bi Assis ba boo seeree sa bopp na nga ko seere li fekk nu ngi lay yaakaar te di la fan la wax nu wax la ko, waaye ay waxtu woo kii
Ñu ne daa daan.
Waaw, du ma wéy, ah, du Assis, ah, na topp fële ay balam dafa jeex lañ lay wax. Xam nga bal yu jeex nag mooy musiba ci guerre. Guerre buy bal jeex daw baa dee rek, loolu lañ lay tuddee. Ah, boo bañee nag suñ borom boole la ci ñi nga xam ni dañuy dox ba yàgg Yàlla nattu leen, fexeel ba li nga koraaba rek sa borom bu ko baax. Ngay wut kat li mu jàpp ba am bu ko ba yiwul du daanu. Moo ko jàngkat am jàngkat ku nekk ci suuf yéeg ci école yi di jàng ba diplômé, mais da ngay dem ba Yàlla tàccu la nga sensé sa mode, sensé sa dundin, sensé sa lépp, nekk beneen nit, jàpp ni sañ ngaa cakaay, Yàlla daaneel la. Kon maa ngi wax sama xarit yi ci àdduna bi, ñu yori soxna nañ leen seere, ñu yor ay borom kër nañ ko seere, te jox seen diggante ak seen borom te bàyyi caaxaan yi. Caaxaan day yàq wërsëg.
Gàttal fan.
Waaw, mooy Yàlla day yàq alal, day gàttalu fan, day indi merom Yàlla, day yóbbu nit sawara, te day dindi bare bayre. Yàlla xam na ni dama mos a toog benn moment, benn borom làmb mu xewoon fii Sénégal, am sëriñam bi mu ñaan wérd boobu mi ngi dund, ne ko li fekk mooy doo daanu. Ab desi kooku garde na li mbirum Sénégal bi yow ci kaw nu mu tudd trom bi nangami at kenn mënu ko daaneel. Da daan daan ñu ko man, xamoon fi ne mbër bu ay taam ñëwee day daan ko man.
Waaw.
Sëriñam ni ko li fekk mooy doo daanu. Mais année bi sëriñ bi génnee àdduna, dama toog sama benn taalibe bu nekk Italie, ku jigéen woo ma bis ñuy waxtaan, mu ni ma sëñ bi nag ma ñaanal man diw sax fan yee moo fi ñëwoon, waaye diw moom ni ñu ko wax nekkate du dara. Ma ne ko loolu wax ci mun ma ñëw na fii de fi la fanaan, waaye nangam. Ma ne ko ren ji lay daan boobu dafa am combat dem seen yooyu ñuy def noonu pour tàggat seen yaram yi, pour defar miskil yi, dem foofu ñu daaneel ko jël foofu mu doog a ñëw Sénégal. Waaye bu ñëwee fii ba yóbbu ko ci làmb ba deuxième jël bi kur fuñ bañ ko dóor, kenn mën na ko wax ndax jël bu njëkk bi foofu la ko daanu, te téye na trompe ñaar nangami at daanu. Man mooy Yàlla day yàq nit, day ñu lëndëmal kanam, day yàq alal, ba pare day dindi bayre. Kon sama gars yi, ku bëgg sa mbir dox na nga jub. Koo mën a yaakaar tey caaxaan da ngay daanu, ku la mën a yaakaar te caaxaan day daanu. Dafa am bis may déglu benn kilifa ci diine ji, bisu gàmm muy waxtaan, mu dugg ci benn Siise ba yàgg mu wax benn baat ba mu solo, mu ne ku ñam rékki bi suñ borom di def caam, maanaam bokk ci kilifa diine yi di yëg sa borom ci yenn yi, ndem ba benn moment suñ borom débranché la. Moom mu ne ku ñam loolu bañ branché waat la, la nga defoon doo ko defaat. Ma xam ni moom am na lu xew, xëy na ñam na débranché, ñam na branché waat. Loolu mooy li fi nekk. Moo tax koo mën a doon, nay kilifa diine, nay kilifa aada, nay homme politique, nay commerçant, nay borom làmb, nay artiste, su bëggee li muy def barke ne ci, na jub te jaamu borom te ñaan ko, du daanu. Fii ne jub gàllaaj la goo xam ni benn arme mënu ko bënn, waaye jubati moom moo raw baag bu bënn ci suuf, loola day dem. Ñun ñuy defar taalibe ni di ko tarbiyee nii pour yóbbu ko ci Yàlla, koo ci mënta tàqaleek yu bon mënu ko defar. Moo tax bu ñu la bëggee defar dañ lay tëj ci kër gi, maa yóbbu la ca tool ya, nga xam ne dootoo gis cigarette, dootoo gis yamba, dootoo gis jigéen ñi, wala bu dee jigéen ñi bari leen dootoo gis góor ñi, ba kere ñuy noppi ci yow. Boo ñëwee ci pénc mi doon ki nga doon, waaye en tant que yaa ngi am relation bi ak ñoom doo dem. Gis nga Sëñ Tuubaa bi ko tubaab bi exilé yóbbu ko ci géej gi, 8 ans yu manqué ay fan, delloosi ko 902, jëlewaat ko 903 yóbbu ko Gànnaar. Bi mu ñëwee xumaag te tarbiya bi gaaw, maanaam ku ñëw ci moom jébbul quelques jours rek nga doon nitu Yàlla.
Ndeysaan.
Xam nga tubaab bi lu ñuy wax, dañoo muus de.
Daan ni gi gis nañ ni exil bi ñu ko defoon daf ko yokk doole. Mu ñëw fii taalib yi gën a am doole, nañ ko yóbbu Njaaréem.
Ndeysaan.
Déglu assis yooyu wax affaire, parce que Njaaréem capital la. Jurbel région la. Te nañ ko wutal kër gu sës ci marché, nga xam ne chaque jour muy gis waa marché, waa marché di ko gis, ñuy romb ci moom di ko siyaare. Suñ ko mënalul dara tam, taalibe yi mu yor ci biir kër gi nga xam dañuy ñëw ci moom di ko siyaare, dem ci marché bi di jaxasoo soxna yi, kenn du yéeg ci Yàlla. Tubaab yee ko wax. Nga xam ne da ngay ñëw sikkar ci kër sëñ bi ba daanu, sëñ bi la jërëjëf, nga dem ca marché ba romb ñoom day saw njaay ñoom. Ah si yow da ngaa leer léegi de, yaa ngi ci dara de. Nga defe ne sëñ bi ñaanal na ma, sama affaire baax na. Lu sëñ bi def fii nu yàqu ko fii. Gis nga suñu borom, ku ci bëgg dara di nga jub, di nga maandu te di nga ko jaamu. Soo ko deful loo yor day yàqu. Soxna Aysa, loolu rek laa bëggoon a may sama gars yi. Jub mooy tax a mucc àdduna, mooy tax a mucc àllaaxira. Ku bëgg cërub Yàlla yaa xam nag ki mu gën a bon nag mooy borom kurus wala commerçant. Ñaar yi moom sëñ bi caaxaan du leen aw leen ndànk.
Ndeysaan.
Maa la ko wax. Am na tànk yoo xam ne ku ko xasiir na ma gumba yi baal ñoo leen muy ëpp ak mucc.
Ndeysaan.
Yàlla xam ne doo bu dee nitu Yàlla dootoo gis mukk teere suñu borom. Maa la ko wax. Yaa xam góor nga, yaa xam jigéen nga. Am na góor ñoo xam ne ku xës seq ak ñoom daañu bàyyi ci yow taq-taq boo xam ne àllaaxira lay reese ci, parce que dañoo sobewu. Am na soxna yoo xam ne góor gu séq ak ñoom la lay topp duut la bàyyi.
Ci.
Loolu lijjanti muy gën di tëju. Damaan boo def doo ko am. École boo dugg ñu essuyé sëñ bi ndaw soo doxaan mu dàq la ci ngay mujj rek nga naan man damaa umook dañ maa liggéey ak fii laa aw, mais seetal fi nga jaar. Soo ci bëggee génn dellul sa borom nga tuubal ko te jaamu ko te def ndànk. Loolu rek laa leen di may comme cadeau.
Macha Allah.
Basmala nga wax.
Waaw, Abdul Xaadir Jeylaani lim bi mu doon liggéey.
Waaw, xam nga am na bu ñuy wax saf sun. Waaw, 787.
87. Fooy commencé?
7 80 700.
Incha Allah.
Mooy set fan yi rek ñu bari ñu ngi koy laaj ci fidaw boobu. Waxoon naa ni lan la ñu daloon ci suratu Baqara. Bi suñ borom waxee yonte Yàlla Muusaa ni ko ki rey ci sa taalibe yi bi nga génnee di duggi xalwa, dañoo rey benn taalibe. Ñi ko agressé ba ñu leen bëggee xam na wax ko yonte Yàlla Muusaa, yonte Yàlla Muusaa dafa laaj borom mu ni ko nañ wut aw nag ñu rey ko. Muusaa ni dem leen wut nag, bu ngeen dee ba altine ci 5 heures ngeen rey nag bi, toj ko ay saam saraxe ko, jël geenu nag ba fekk néeg ba mu tëdd ngeen dóor ko ko, dina dekki ni diwoo ma rey, lii tax mu rey ma, bu noppee ngeen dóoraat ko mu tëdd, Yàlla yóbbu ko mu dem. Nit Yàlla am na de. Mais li ma la bëgg a wax mooy dañoo yëmul ci li ñu leen sant. Dañ faa toog naan kon nag bu mel nan ñoom ay sa ñoom ñi ay lay wax ak ci moom ay sa sàkkal sarax, ban sarax laay sàkk, wutal mburu dina am beurre, waaw, ndax mën naa ko dagg ci digg bi, mu ne waaw, suba laa ko joxe wala ngoon, nii la ñuy toppee par détail.
Waaw, sëñ bi nag du noonu.
Déedéet, yontu sax soo wax ni bu leen suñ borom bu leen mayete yéen cadeau yi jël leen te dem. Xam nga détaillant bi ñun ñoo ko ci andi. Wala dañu mujj ñu ne yontu Yàlla Muusaa waa nag d'accord wan waxtu mu leen bu takkusaan jotee laa leen wax, nu dem wuti nag ba noppi ñëw yeew ko ci takkusaan ñëw naan ko mbaa jaawale bu ñuula mu weex, mu leen waa da ngeen wut boo xamante ni dafa xaw a sokolaare comme ni mel noonu, bu góoram bu jigéen boo lay sortu Baqara da ngay fekk détails yi daa mujj mun leen bu ma yëgoon du ma dugg sax ci saraxe leen.
Ndeysaan. Waaw, surtout Baqara.
Waaw, mooy basmala bi ma lay wax nii 12 000 fois. Sala salam moo wax ni ku ko jàngal say néew
Fi daaw.
sa maam yu jëkk ba sa maam yu mujj di nga leen jot ci sawara, Yàlla jégal leen.
Macha Allah.
Xam wax naa leen nag àjjana fukki carrefour ak juróom-ñeent moo fa ne.
19.
Waaw, benn carrefour bu nekk laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah ngay def bismillaahi rahmaani rahiim ci suuf. Dama la waxoon ni la boo demee ci suñu capital yi, xam nga léegi yomb naa xam réew yi na am na fa. Abdou Si boo jaaree ci APS yi tey boo jógee woon fii jëm benn dëkk, bu la neexee nañ dem Dakar, route bi jëm Guédiawaye, bi jëm aéroport, bi jëm Pikine, da ngay fekk ci boo nee ba tiim ko ni nga fekk benn feles bu lay wax ni boo bëggee jëm Pikine da ngay gis cat li, boo bëggee def aéroport da ngay gis cat li, boo bëggee def nangam.
Panneau d'indication.
Exemple laay jox pour ñi may seetaan. Maanaam aljana boo fa eggee fenn fa da ngay fekk bind bismillaahi rahmaani rahiim ni la aljana firdawsi, bismillaahi rahmaani rahiim jant nahim, bismillaahi rahmaani rahiim jant xul dawsi, nga xam ni maanaam fii la nekk nii.
Macha Allah.
Kon Carrefour yëpp basmala moo fa nekk. Basmala 19 lettres la.
Boo tàmbalee ci baawu basmala ba ba ngay egg ci nuunu Rahman ka fukki lettre ak juróom-ñeent. Gis nga boo doon sikkar képp chaque jour 19 fois waxtu julli wu ne. Bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, 19 fois képp yem ci te saxal ko tëwoo koo bàyyi, mu defar sa àdduna, defar sa alaxira.
Ci 17 rakka yi.
Waaw, képp boo ko saxalee 19 fois chaque julli gu nekk nga def ko après. Gis nga boo ko multiplier woon 19 multiplier ko par 10 da lay jox naa 1900. Jàppal nga xool, kenn du la jëkk àjjana ku la jëkk dee. Te képp kuy def commerce yor ko ab dosis doom déficit boo muyul Yàlla. Xanaa loolu kay mi ngi ko gis nga moom 313 am basmala bi, maanaam xam nga mooy ashabu taalut moom la, ashabul badar moom la, nasru boo ko déchiffré moom la, nasru gi nga dëkk nii 313 la. Ah, maanaam dafa bari ay nombre yu nekk ci biir yoo xam ne yëpp 303 lay jàpp. Nga di ko saxal basmala ginnaaw julli suba ak basmala ginnaaw, maanaam 313 suba, 313 après timis. Képp koy def loolu, incha allah suñu borom dana la wërsëgal te Yàlla du la isaab ëllëg. Gis nga ko fii la boo koy def 594 basmala mooy ismu saati. Ismu saati mooy Allah. Allah boo ko multiplier par 9 moo lay jox 594 boobu. Soo ko dee sikkat ci basmala muy 599. Moom lay wax rabbi habli maalan jasilan bi haqqi mikaayil. Fokk Yàlla may la ngay borom alal, doo ñàkk. Boo ko saxalee continuer ko te bàyyi woo ko. Abdul Xaadir Jeylaani daf lay wax ni na 787 mooy 788. Ak a gaaw ci defar ku nay, ab toxkat, mandikat, agresseur, ab fàqumaan, boroomi bàkkaar. Da koy defar ba mu baax, mu boole ko ci góor Yàlla yi, boole si kër lim boobu. Inshallah assis léegi nga nekk licence te léegi nga nekk ku ñu respecté ci dëkk bi nga 787. Bari woon loolu laal suñu sang bu tedd boobu Seydina Seex Abdul Xaadir Jeylaani moo waxoon ni xadamaya aataani ala rixaabi kulli waliyin.
Ndeysaan.
Abdul Xaadir Jeylaani saahibul jalaala.
Wallaay.
Da wax ni wali yu yëpp bu nu raasee, bu nu raa ba taxaw, ka sut ci ñoom ne sama ndëgguy tànk ci kaw mbagam laa ko teg.
Ndeysaan.
Xanaa kon moom mooy maa sut ñëpp. Wax na wax boo xam ne sëñ bi koo ñemee wax lu mu amut. Da wax ne maamam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi muy riñaan nii dem ci kaw, bi mu eggee ba Jibril ni ko filaayam te rëf-rëf jëlee ko fa pour war ko yóbbu pour mu dem ci Yàlla, ba mu eggee ci déem googu Sidratu Muntaha gaare fa, mooy aéroport, maanaam diggante aéroport ak dëkk bi. Yàlla moo ne ci dëkk bi sunu borom tabaaraka wa taala. Aéroport mooy fi nga xam ne mooy garage bi. Nee na ba mu agsee foofa, Abdou Khadre Jeylaani maa sëgg sama maam wër ci war sama kaw, mu añ ko mu jàll.
Ndeysaan.
Waaw, wax boobu dafa rëy. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo tax ñëpp am lépp.
Ndeysaan.
Est-ce que da ko mënul moom ba ab sëtam di ko yóbbu?
Ndeysaan.
Ah, mais man naa ne xanaa man kay sañ na maa waayaase ba ñib si wàcc aéroport, asi ñëw jël otoom jël si ma.
Waaw.
Waaw, déggee ko foofu na nga koy déggee. Asi jël otoom, am naa ay kon oto sama biir kër, asi sama doom la, ma wàcc aéroport mu ne xaaral ma jëli sama pap, sëf ma ci otoom yóbbu ma. Abdou Khadre Jeylaani nee na sama maam bi mu wàccee ci piste bi maa ko yóbbu kër Yàlla.
Macha Allah.
Gis nga yooyu boo gëmul Yàlla, gëmoo gaa yu baax yi, doo ko mën a dégg. Mais da ngay bàyyi seen dimension, seen diggante ak seen borom, parce que li tax ñemee ko wax a tax. Ah, foofu ngay dégg wax yooyu. Am na ko wax di critiquer ni lu tax muy defal yoon yonent bi te yonent bi tax ñu sàkk ko ëpp ko lépp. Déedéet, dama leen déglul benn parent ak benn njaboot. Ba papam tukki ba ñëw, doomam jël voiture am jëli ko, mën naa ne yóbbule sa kër, loolu la ko defal. 787 mooy saf sun. Am bu ñuy tudd Dafada 888. Boobu pour xaalis kese la moom. Xam naa boobu la gaa yi gën a sawar. 888. Bokkut ak 787. Bokkut ak 1290. Boo ko dee sikar deretu surafa ngay am moom. Xam nga ñoom duñ lakk.
Deretu shérif.
Waaw, bu fekkee mi ngi ci yow originalité bi laa wax, doo dem sawara. Te sa deret yi kooku seqal sax Yàlla yóbbu ko aljana. Xamoon naa benn waliyu sarif dafa daan takk rek di bàyyi. Même si naa Asan dal na ko bu Seydina Aliyu ba sa Aliyu xëy xëy wax ni bu ko kenn mayte soxna ndax day takk rek di wàcc. Xam nga ko si soxna jigéen dëkk bi wax àndoog moom en tant que góor, dañu ànd ak moom en tant que surafa, ndax suñ deret yi lañ bëgg mu jaxasoog deret yi yonent bi ndax ñu dem aljana.
Ndeysaan.
Gis nga ko? Moo tax xamoon naa benn wali bu mag bu nekkoon fii ci réew mi. Danaa wax ni jigéen ju ma xës denc sa yaram araamal na sawara ndax deretu yonent bi laa yor, te doom ju ma juree yow dana baax. Wali yu sañ na koo wax. Ndax xam na lu muy wax balaa muy am ak yow contact.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne seen ëmb, seen premier contact ak yow lañuy préparé seen njaboot ba ku ci juddoo mokkal Alxuraan yomb ko, am xam-xam yomb ko, am leeru Yàlla yomb ko, parce que dañ ko ci mooñaale.
Ndeysaan.
Jàngaloon naa leen ñaan bi fii. Nga xam ne képp kuy ànd ak sa soxna moom nga war a wax. Allahumma jannibna seytaan wa jannibi seytaan ma rasaxtana. Allahumma ij'al lana min haasihi waladan saliya waj'alhu taqiyan naqiyan laysa fi xalqihi siyaadatun wala nuqsaan waj'al aqibatuhu wa aqibatuna ila al xayr. Nga maanaam bala ngay nekk ak sa njaboot ci biir néeg na nga wax ñaan googu, lu ci sosut na doon waliyu.
Bu ko mënul nag mu wax ko ci olof.
Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan sama rencontre bii ma war a def ak soxna Aysa na ci seytaane génn.
Ndeysaan.
Musal ma ci man mii di góor, musal ko ci moom mi jigéen. Na nga ñu defal suñu daje bi bu paree résultat bi ba mu yem ci bànneexu lal bi mooy li ciy juddoo après. Xam na ñoo xam ne jàpp na ni sëy moom lal kese la, ñooy dañoo juum, mais après foofu la cay teguwaat muy ëmb ak jur ak doom ju màgg, loolu mooy résultat li ngeen doon def nan la war a mel. Nga ne Yàlla bu ma eggee foofa doom jooju bu mu pat te bu mu lu te bu mu doon naafiq, bu mu nekk ku nilaar, na nekk ku reconnaissant, na nekk ku intelligent, te na nekk koo xam ne ku am avenir lay doon. Ñaan baa ngi noonu. Loolu nga wax ëf ku ci jumbuxu ku jigéen doo ko nekk ak moom. Moom su ko mënul na la wax amin rek. Ngeen dem ci combat bi nga xool bàyyi ak Yàlla li ci des.
Macha Allah.
Kenn mënta yàq la nga yoon. Am na ñoo xam ne fii ne Aziz ku leen liggéey du leen jàpp. Seen yaay dañ ko préparé. Cat du leen jàpp. Dañ leen préparé. Seytaane ak Masamba ak Mademba. Déedéet, yonent bi nee na c'est de là. Àjjana mi ngi ci ron tànki ndey bu koy wax doom ju ñu préparé tax. Bu wax ron tànki ndey waxul ndëggu yii. Tool baa tax awra ba. Foofu la ñuy liggéey àjjana. Waaye du tànk ay seen ay si yi nga xam ne marché bu ne teg na ko fa.
Waaw sëñ bi nag tey nga bàyyi sama tànk yi tamit.
Waxul yooyu tànk de. Marché Njaaréem ak marché Louga ak marché Guédiawaye fu ne mu raakañ kaat yi nga naan tànk ay sa ca la àjjana ne. Foofu daal yu dagg fa nekk waxul yooyu. Dégg nga ko. Mu ngoog. Dafa jare sa tax ni foofu lañ koy préparé doom joo xam ne est bu juddoo rek am barke. Ah waaye foo fekk am boo xam ni boo ne yow doo ma jot ndox mu ni jógalu ko sa bopp biir du pal. Nday ji liggéey foo nga tàmmulee xam.
Ndeysaan.
Bu demee hôpital docteur yi ordonnance lay bind daa seer ñu ne yaa xam de boo mënee jënd boo mënta jënd bàyyil.
Ndeysaan.
Soo amee doom ko ne téyel ma mu ne téyel sa doom ji man daa bari yuux. Ah yaay doo ma téye ma ko téyewuma ko téyel sa doom. Asi téyel ma mu ne téyel sa yëf waaye ndax yuuxu yu bari kenn du nangoo laal sa doom ji. Bokk ta koo xam ne bu ëmbee bu nee bari dañ koy toogal toogal bul gaañ sa bopp. Xoolal ëmb balaata moo jur kenn du yéene mu sonn. Su ma nee naan ni ko xaaral ma jox la ndox nga naan. Soo demee hôpital docteur saa dañ koy jëkkante tëddal fii ñëwal gaaw boo yëgee dara teel la ñëw. Soo amee doom lu ne lañ koy jëndal nag kuy seet si loolu nga àndaale ko. Doom ji fu mu ne nii ku ne ma téyel la doom ji sax day mujj tàmmi loxo assis te demagul fenn nga xam ne day mujj boo ko tëralee sax muy jooy ndax ku jóg jël ak doom joo xam ne kon téyel mu la mën a téyel.
Du benn.
Du benn. Moo tax jigéen mi ngi préparé njaboot ci rencontre ci ëmbum ci accouchement ba pare doo ko yar. Boo ko xasee rate mënatoo ca dara. Kon nag secret yaa ngi noonu. Kon nañ jàng si Abdou Khadir Jeylaani wérdam yooyu muy saf sun bi 787 ku ko mën a jël di ko saxoo di ko ci liggéey. Incha allah suñu borom dina defal li nga bëgg lépp soxna Aysatu.
Macha Allah, am na solo sëñ bi ñaan.
Barakallah. 12 000 bi nag moom wax naa ko, ku ko mën a def benn yoon defal, ku ko mënul nga détaillé ko.
Muy fi daw bi. Détaillé ko.
Defal fii 2000 2000 2000. Du loolu du 12 000 ah ñaari ñetti 4000 mooy 12 000.
Ñetti kàddu.
Baax na muy ñetti fan. Wala ni nga ko mënee nga yéene ci sa bopp bi ngay dund, yéene ci sa sukuraat, yéene ci sa bàmmeel te yéene ci sa maam yi dem.
Incha Allah.
Yàlla defal leen li ngeen bëgg, ku ne na ko defal sa bopp.
Amiin yaa rabbi.
Allahumma jannibna seytaane. Ñaan moon ñaan googu jàngale woon naa googu.
Moo ma jaaxal nag sëñ bi.
Ok. Allahumma inna nasaluka min kulli hammin farjan
Amiin yaa rabbi.
wa min kulli diixin maxraja wa min kulli usrin yusra wa min kulli fahisatin sitra wa ala kulli xayrin sabila bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin.
Amiin yaa rabbi.
Ñaan bii ma wax soxla boo am boo ko ñaanee Yàlla faj ko.
Ah sëñ bi baamtuwaat ko, xaaral sëñ bi baamtuwaat ko.
Allahumma inna nas'aluka min kulli hammin farjan Wa min kulli diixin mahrajan. Wa min kulli husrin yusra. Wa min kulli fahisatin sitra. Wa ala kulli xayrin sabila. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin.
Amiin.
Sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu, yonent bi moo ko digle. Dama ko nettali.
Amiin yaa rabbi, amiin, macha Allah.